Sàgganee këpp na sa yelwante yëgoo ko, ndax waroon ngaa liggéey liggéey woo, waroon ngaa jàngi jàngi woo, waroon ngaa dimbale ji say parents dimbali woo leen, waroon ngaa nekk ci kër gi koo xam ne yaay keno bi, këpp nañ sa yelwaan ba boo sàgganee dañ lay dimbale waaye duutoo dimbale, te amaana fa nga koy xamee ba mu tudd si trop tard. Kooku su boobaa kat xëcc na la jëmale ci finna moom sëñ boobu nga topp, xëcc na la jëmale ci finna moom sëñ boobu nga yaakaar ne mooy defar sa jamono. Te kat aka cee bari ñoo xam ne bis buñ lay nemmee ko ngay rey nag, bis boo demee bay rey mbote wala xar, boo leen gisee bala leen gisati da ngay dégg ñu riir ma ngay dégg. Kon nag ab taalibe it dëgg la, waaye sëriñ bi it dafa war a am yoonu sëriñam woo xamante ne moo taxoon ñuy wax ak sëriñ. Te ku xool li ñu Cheikh Ahmad Bamba di fàttali de, ñi ko xamante ne ñoo fi nekkoon te ñu doxoon ca yoon wa de, boo ko gisee da ngay gis ne jàkk ci yoon woowu lañ doon jaar ñoom. Waaye jamono jii de macha allah dafa mel ni la mag ña waxoon moo yaatu te bari, ànd taggante wéetoo jëwante. Loolu nag résultat du ci juddoo buy am njariñ. Kon jullit ala kulli xaalin dafa war a dox ci jàng, ci xam, ci dégg, ci jëfe, waaye lale ko nag xel mu rafet, waaye lale ko it war a dox te dox te Yàlla rek a tax. Nee na boo demee sax da ngay dégg mu naan la wa yeddaa al kamal wal wilaya yeddahal wara bi kasriti riwaaya. Nee na wa yeddaa yi am na ci sëriñ soo xam ne si sax dañuy woote al kamal ak mat, wal wilaya ak wilaya. Nee na ci am na sëriñ soo xam ne boo leen seetloo ci seen doxalin, boo leen seetloo ci seeni waxin, boo leen seetloo ci seen jëfin, boo leen seetloo ci biir mbooloo mi, toujours dañuy wane ak mat sëkk ñoom. Dañuy wane ne daal ñoom macha allah complet. Dañuy wane sax ci seeni biiri mbir ak ci seeni biiri wax, boo sàgganee da nga naan ñii ñoom xanaa aras la ñuy fanaani guddi ak bëccëg. Nee na kat waxuma la dara, waaye nee na yeddaxal wara, ñooñu dañuy sax mën a dem bay jommal mbindeef yi. Mën nañoo jommal mbindeef yi ci éloquent, mën nañoo jommal mbindeef yi ci ay façon yu bari bi kasriti riwaaye, te duñ ko tënku lu dul ci bari ay riwaaya. Sa diw nee na, wala xissa ba nee na, wala téere ba nee na, wala maam nee na, wala baay nee na, wala wali ba nee na. Te koo ci seen ñaar la muy dàq bu ko dajalee ba mu pare, ma ngi koy xëcc ca maam ja, ma ngi koy xëcc ca waajuram, ma ngi koy dellu si ci boppam. Kooku su boppam mi ngi lay woon boppam ala kulli xaalin. Ñaar nag nii bu la wanee boppam rek lee mu fàttali la Yàlla. Kon ala kulli xaalin mu mel ni ne tawilaat yi diñ ci jublu nag mooy kenn ku nekk ñaan Yàlla muy njariñ, ndax dëgg moom Yàlla moo ko moom, te lislaam léppam dëgg la, te xullil xaq walaw ala nafsika la ñu la wax. Dëgg moom buy këpp su kawit nangu koo këppoo te xam ne mooy sa njariñ, bis boo muri ko rek ca ngay door a xam njariñ la ala kulli xaalin. Kon mu mel ni ne sunu bind tey ci tënk ci gàttal foofu lañ ko bëgg yemale, ci mooy Cheikh Ahmad Bamba ridwaanu alayhi fi ñi misaal yenn ci sëriñ si nga xam ne war nañoo amu teylu ci ñoom, waaye it war nañoo xool nu ñu doxalante ak ñoom. Waaye ab sëriñ it war cee jàngee na ne xoolaat boppam dellu si su na moo tënku ci sariya te dimbale ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel, mu tënku ci. Bu nekkee ci yoonu mun a coow, waaye bu nee ci ñal wi it bu mu rëy na wàññeeku, xam ne xàll wi kat moo taxoon ñuy wax ab sëriñ. Moo tax Cheikh Ahmad Bamba ñuy wax ne fal nan sarif nan wàññeeku dellu nag li addi ma taxaddama ci jéema wàññi yenn ci jukko yi min asbaabi min zikri ngir fàttale asbaabi rada yi mën a alak ab jaam li yoxla maa ngi ñu xamle ko. Buñ la xamee lañ la war a xamal nag, ki la war a xamal jaanam wàcc na, boo jëfee nag macha allah muy si ngëneel. Mu ne min ha bokk na ci àq yow sama mbokk nga xam ko de, da awal wilaaya woote ak wilaaya iftiraata li ngay def lu dara dul ak neen la, dara du ci dëgg, wala karamaate ak di bijji ay karaama de wan nit ñi ay kawtiif li tab jiili waraate jubluwoo ci lu xëcc mbindeef yi. Nee na loolu day amul njariñ ci ab jaam. Xultu maa ngi lay wax ne fa man yurit kon képp koo xam ne namm nga salaaxal amale jëf ju duun, jëf ju am njariñ tey ak ëllëg, fal yar ka nan na nga jeng jëm lil awliyaa il kumali, dem toppi ci ñi nga xam ne ay awliya yu mat wàllu yu sëkk lañ. Moo nee na isbaana ak a leer jëhran bu wér annama suyuuxu naka lu bari ci sëriñ si haza zamana ci jamono ji julluhum ñu ëpp ci ñoom fuquuxun ay fiir lañ. Fiir nag moom yomb naa xam, ndax maanaam ba ngay ràbb sa këpp te sa mbëpp ba mu rafet, nga yëkkati ko tóoj ko ba mu mel ni lu neex a serloo, nga def ci biir as ndox, def ci biir as pepp, wanga wangal petax male ba mu dugg ci biir, nga bett ko na ko kërëb ci biir. Kooku ba ngay def looloo taxoon ñu wax këppteel, jàpp nga petax ma nag yaa xam fooy mujjee moom. Nga la petax ma ba mu defee ne day defaru, wala ba mu defee ne këpp gi ndekete néega ma ko taxoon a jóg ndekete di ay pexe la woon.
Loolu lañ lay wax këppatal. Bari na sëriñ soo xam ne si dañuy këppatal ala kulli xaal. Nee na wa baaduhum, bari nañu bokk ci ñenn ci ñoom, yar kun na li tasadduri, seenu jubluwaay ak seenu màndargaw ak seeni yitte di riyaasati, jëmale wuñ ko lu dul ngir bëgg a jiite, ngir maa fi nekk, ngir may def, ngir may wax. Keneen ku ren ñu bëgg laa xañ, donte lañ la war a mën a xañ tañ mën ko, moo xam ci baati wala ci saahir nag ala kulli xaal. Bilaa tasatturin, am na si ñooy sax duñ ci boole sutura ci jëf ji ak ci wax ji, macha Allah. Mu ne walam yu mayis, am na ñoo xam ne ci sëriñ soosu mënuñoo ràññee sax bay na fardin wa sunna, ci diggante lii farata la wala lii sunna la. Bari na ci sëriñ soo xam ne buñ doon julli ba jamaj mënuñ ko defar, du jeex du xaaj, ñëpp ak mën a yem ala kulli xaalin ci gàtt àllo. Wa yajzibul wara, bari na ci ñoo xam ne it dañuy xëcc mbindeef yi, taalibi yi, mbooloo mi leen topp, li mujibil fitan, di leen yóbbu rek ci ay tooxi doona. Nee na wa yedda, am na ñoo xam ne dañuy woote alkamala ak mat, defe nañ ne ñoom daal hors cadre lañ ci gaa yi. Wala wilaaya, dañuy woote sax ne ñoom daanaka dafa mel ni ne ñoom daal arasa kursi fu leen neex duñ fay taxawàllu ci. Yëdda xal waraa, ñu mel ni dañuy dem bay bëgg a jommal nit ñi bi kasrati wala riwaaye, ci ay bari coow, mel ni dafa xew jàng ba defe ne yow da ngaa daj téere yi te jubluwu ci lu dul foo diiwaane rek poos yi fees, foo diiwaane rek ñu ne, wala foo ñi nga xamante ne boo leen diiwaan wala nga leen di waxtaanal te la nga leen di waxal ci seen tam day dëppoog seeni kàddoog seeni bëgg-bëgg, fu ñu amati conférence nañ wëri kooku mooy jàmbaar. Waaye boo leen di wax dëgg, boo sàgganee ren jii, bu déwénee bu ñuy waxtaan nañ seeti diw, nañ seeti keneen, ndax dafa mel ni ne jayante mooy bëgg a dàq dëgg gi, te Yàlla moom dëgg la bëgg ala kulli xaal, bu dee ku ca nam mu jëriñu àddina ak alaxira. Kon mel na ne incha Allah ñoo ngi jéggalu tey taxalu fii sunu bind tey ci Masalikul Jinaan ba beneen jamono. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi haqq qadri wa miqdaarihi al azim. Seen mbokkum taalibe Serigne Mbacke Mbaye, taalibe Maam Cheikh Ahmadul Kabir, ridwan alayhi wa nafaana Allah bi barakatihi ila yawmi din.